Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma yëkkati ay kàddu yi laabiire, ay kàddu yi ndénkaane, kàddu yi conseiller, jox ko état wu Sénégal ak mboolem état bu ci mën a jariñu ci mu ni bu leen nelaw ci turu diine, bu leen ragal a taxaw ci diggante way gëm ñi, mooy jullit ñi, ngeen régulariser leen wala ngeen normaliser leen, mooy teg leen ci kenn ku ne fa nga war a dox. Bu leen seetaan mukk ba jullit ñi ak fayantoo, li ñuy tuddee intixaam, fajal sa bopp, ngeen doog a jóg. Sénégal Yàlla da ko musal musal goo xam ne li dal réew yu bare bare bari taal ko, ñii ci turu waaso, ñii ci turu diine, ci turu ngëm-ngëm, ci turu xëccoo. Yàlla da ci musal xeetu Sénégal, donc dañoo doylu. Waaye nag am na idéologie yoo xam ne dañ ko exporté, dëkkul Sénégal, ndax naar am na ci ñoom ñu baax, waaye am na ci ñu mën a xeebaate. Ba Alxuraan di wax ne al arabu asadu kufran wa nifaqan. Yéefar dëgg dëgg dëgg, soo ko bëggee gis, Alxuraan nee na xool leen. Boo bëggee gis naafeq dëgg dëgg dëgg, xoolal lenn ci ñoo ñuy tuddee arab. Fii ci Sénégal nag gis nañ ay xutba yu tàmbalee jóg ci ay juma, ay minbar, xutba yu metti dal waa tasawuf. Nga xam ne juma yooyu mën nga koo boole ci juma yi Alxuraan doon ŋàññi, wax ni wallazina taxazu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna al muminin wa irsaadan liman xaaraba Allah wa rasuluhu min qabl wala yaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yasadu innahum la kaadibun. Ñi nga xam dañuy taxawal jàkka ngir lor seen moroomi jullit ak weddante ak teqale jullit ñi. Te ñaawteef googu ñuy def, soo leen waxee ñu ni déedéet, ñu dañoo bëgg a aar diine, diine dañ koy aar, dañuy aar tawxiid, dañuy aar xawaidul iman. Te sunu Borom nee na giñ giñ naa ci Yàlla ne dañuy kàcc. Wallahu yasadu innahum la kaadibun, dañuy fen. Ngeen jégal ma ci bopp baat, mooy diine taxu leen a jóg, ndax dañuy gis ñooñ sax ñaare ñi nekkul ci lislaam ñoo leen gënal ñoom seeni mbokki jullit ñoom. Te yooyu li koy tekki day bari, ba ci guerre bi nga xam ne amoon na ci diggante Iran ak beneen dëkk, gis nga leen seen jàppale ñoom dañoo àggoon ci di wax naan naam ñii suñuy noon lañ, waaye ñi gën a doon suñuy noon mooy di tudd ci waa lislaam bi ñoo xam ne nee na ñooy seeni noon. Fii ci Sénégal mën ngaa dem jumaay Tuuba, wala nga dem jumaay Masalik, wala nga dem jumaay Tiwaawan, wala nga dem jumaay Canaba, wala nga dem bu Léona Niassène, wala nga dem bu Medina Baye wala Laayeen, di déglu ba xam ñoom di nga dégg ñu wax baatu salafiya wax ci aw safaan, wala baatu wahabiya wax ci safaan, wala weneen. Soo fa taxawee di déglu seeni xutba ak seeni bayaan, saa su ne lu lay delloo ci sa borom, luy tax nga bañ a yaakaar ni yaa gën kenn, luy tax nga bañ a naw sa jëf, luy tax nga nangoo joxe sa alal ci yoonu Yàlla, luy tax nga rafet ngëm-ngëm, lu tax nga am tolérance, yooyu la ñuy xutba. Jumaay Tuuba, dem leen ngeen seeti xutba yëpp, yéen état bi dara réeru leen. Seet leen waa Medina Baye ni ñu xutba, xool leen ñëpp ba xam ñoom ñu ngi attaqué kenn ci biir xutba yem de, duñu attaqué kenn. Te pourtant ñoom majorité lañ, waaye ba tey ñoo ngi sàmm cohésion sociale bi Sénégal di dund. Ba tax na chrétien beeg, juif beeg, athée beeg, ñëpp ñoom mën nañoo am ak yow jàmm ginnaaw gàllankooroo seen diine. Waaye nag ñuy tuddoo biir lislaam, ñoom ñoo taxaw ngir dox sa diggante li nga gëm ni la doo ko exercer, naan la ay obadul xubur, da ngeen di jaamu bàmmeel, te amuñu ci firnde, mooy waxuñu dëgg. Jaamu bàmmeel mënta ne, jaamu moom Yàlla rek lañ ko mën a def. Li ñuy tuddee mooy taazim, ñoom li ñuy tuddee màggal nit, moom la ñuy bañ ni bokkul ci lislaam. Te loolu malaaka yi defaloon nañ ko Aadama, malaaka yëpp su jootal Aadama. Yusufa ay doomi baayam defaloon nañ ko ko, 12 ak baayam ak ndeyam su jootal nañ ko. Su joot laa wax, te su joot boobu juróom-ñaari cër lañ leen su jootalee, ndax kun masa su jootal juróom-ñaari cër doomu Aadama la, mooy Aadama ak Yusufa. Te moo ne loolu sax moom turux yi àgguñu ci ñoom, li ñuy def tabjil la, ikram. Te gis ngeen ci traduction yi ñoo xam ne bu ñuy nuyu sax jigéen dañuy simbi seen baxana, am na ñoo xam ne bu ñuy nuyu président dañ koy tóojal. Loolu ramz la, symbole la ngi wane ne màggal nga kii. Waaye boo sujjootelee nii ñu ne xaraamun, jaamu na ko. Soo toogee ci xabru nitu Yàlla, ñaanal ko, ñaan fa say soxla. Te ku ne xam na ni fu nitu Yàlla tëdd, daraja jami am ba muy dund moom la foofa am. Moo tax barabu yonent bi am worma ji mu am, barabu saxaaba yi am yi mu am, barabu nit Yàlla yi am lii ñu am. Waaye ñoom yooya lañ bëgg a bafuyee ngir structure boo xam ne Ay nguur ñoo koy structuré ngir bëgg a màbbu lislaam, bind ci ay téere, soppi ci ay hadis, indi ci ay fatwa, ay mujalladaat ci fatwa yoo xam ci pensée képp la texe tege xelu képp. Loolu nag dama bëgg ngeen li tax ma koy wax état bi nii mooy na ci tàmbalee sànni bët, gis seen xutba yi ñuy def. Giñ ñaa ci Yàlla mën naa taal am réew, ndax murid yi moom nga ne leen Sëñ Tuubaa doon nit ku baax, dafa def nangam, dafa saaga diine, dafa def nangam ak nangam, di ko wax ab murid, di wax Cheikh Tidiane chrétien la woon, nangam ak nangam, di ko wax Tidiane yi ak niñ ko fonke, di saaga Baye Niass ba am na ndaw su naan Ndey Joom mu ngi ci kaso bi, ndax dem nañ ba xam ne li mu def déli la. Daxawa ku mel ne Ndey Joom moomu di étudiant boo xam ne ci jàngale toll ba léegi, am na ay professeurs yu koy jàngal yoo xam ne li ñu war a sot ci bopp bi sax xajagu ci, mu taxaw ne day def daawa ci diine. Yan téere la jàng? Lan la xam ci diine? Lu dul dañ ko jàngal tamarut, muy féttéerlu ak saaga, ba tax na tey mu ngi ci kaso ndax saaga gum saaga ay kilifay lislaam. Teewul am ñu ne biti réew di ruux xale yi ñuy saaga ay kilifay lislaam. Seen jumaa yi soo fa demee, seen xutba yëpp ci mutasawwifuna yi lañ ko jëmee. Ah, ku dem Touba am nga bàkkaar, Touba ay yéefara dëkk, ay musrik ngeen, ray baax na ci yéen. État bi mel ne yëgul li xew. Ma wax ko ne ko yëg ko, contrôler bu baax xutba yi ñii di def. D'accord naa nag da ngay tàmbalee Touba, bu dee gis nga waa Touba di xutba di wax ay salafiya dara, nga wax ko kilifa ga fa nekk, yëgal ko ko ni ko jàmm lañ bëgg ci réew mi ak stabilité, te gis nañ ni seen kii yaa ngi xutba di attaqué ñenn. Su dee gis nga laay ni def ko, wax ko. Te man li may wax ni moom mën naa dem fu ne, ku ko gis na ma ko wax. Ku mas a gis Touba di fa gaaruwaale kenn, mooy benn bayaan yi nii def ak xutba yi ñu gaaruwaale kenn lu bokkut ak jaamu leen seen borom te sellal ko, jëf leen lu baax te wattu tooñ te fonk jullit te saraxe. Yooyu mooy am ñaseen, moo am Tiwaawan, moo am Lewna, moo am ñëpp. Waaye nag jumaa yi nga xam ne moom li Yàlla doon wax ni day am ci jumaa, ndax jumaa bu suñu borom waxul woon allazina taxasu masjida diraaran wa kufran wa tafriqan baynal muminin, su ko Yàlla waxul woon kenn du ko ñemee wax. Waaye am na ay jumaa yoo xam ne màbb nañ leen, te la tax ñu màbb leen mooy lu mel nii ñu doon def. Xalaatal tey jii imaam si toogoon ci Gàmbi di xutba, bu doon 100 murit ña nga fa dégg muy wax li muy wax ci màggal Tuuba, est-ce que lu raw fusillade du fa am, rayante gu met du fa am, ndax pas-pas ni mu mel? Xalaatal tey bis boo xam ni wax ji ëpp na di ëpp di ëpp ba àgg ci genn kilifa gu jiite mbooloo wax ne jumaa jooja nga xam ne fa la ñoo defee nangam, lu ngeen mën ci yitte def leen, bu fa kenn julleeti. Loolu lu état di def day sonn. Xalaat leen tey xali kilifa diine yii tey ñoom suñu réagiroon ci benn firxa bu fi nekk ni leen fu ngeen leen gisati bu nu am jàmm, lu ngeen xalaat ni noonu la Sénégal war a demee su boobaa? Loola lan nga xalaat ni noonu la war a demee? Mooy suñu demee ñoom ba dara des ci lu dul intiqaam, mooy fayantoo, parce que muñ gi day yàgg. Waaye tey Ndey Joom mii di saaga Baye Niass, xalaat leen tey bu delluwaatoon université, xam nga moom doon muur kanam gi di def ay niqaab, te loolu fi àddina toll moom ku wax mën nañoo détecté fan nga waxee, lan nga waxee, ba ci téléphone bi ba xam Android la wala iOS la, loolu mënees na koo xam. Mu muuru di jéem a saaga Baye Niass bi état soxla woo xam mooy kan, jëli ji ne ko ndekete étudiant la bu nekk. Kooku nan ngeen xalaat bu muri ko waatoon nii delluwaat, ndekete yoo moo ngi sësoog taalibi Baye Niass boo xam ne yéen a bokk di jàng, ndekete yéen a bokk sax fu ngeen di ndékkee, waaye ndekete yow lii ngay adressé ab sëriñam. Yooyu buñ bàyyi muy jàll, état bu mu bàyyi yu mel noonu di jàll, na contrôler xutba yi. Ku ci taxawati di songu ay nit ci seen pas-pas, comme ni ko ay Aliou Sall di Oustaz Omar Sall di defee, ay Mor Kébé di ko defee, ay Mame Goor Ndiaye di ko defee, ak ñeneen wa xeyru wa xeyru di ko def, ak di wax naan soxna si njiitu réew mi warta nuyoo fii ak bu islam doxoon nangam. Yooyu nañ bàyyi kenn ku ne mu gëm li mu gëm ba noppi, buñ forcé kenn islam, la ikraha fi diin. Su ngeen leen bàyyee ci loolu nag, seetaan leen, ndax vidéo bi dafay des, seetaan leen li mu mën a jur. Te man bugguma mu àgg foofu. Nañ xutba ci as-salafiya, lan moo koy doxal, ñu nekk ci. Bu dee ay zikar la, ay azkar, ñu nekk ci. Bu dee amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ñu nekk ci. Mooy wax lu leen di jëmee ñoom kanam te bàyyi attaque. Waaye saa boo taxawee seen buntu jumaa yi wala ngay dégg seen rajo yi, bis bu ne ñu ngi ci mutasawwifuna yi, duñu ay jullit. Gis nga diw li mu wax nangam nangam, subhanallah, te wala yaxlifuna in aradna illa husna, dañuy gën ni dañuy giñ ñi lu rafete leen tax a jóg, te Yàlla giñ na ni ñoom dañuy kàcc, waxuñu dëgg. Loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax, ngeen étudier vidéo bi bu baax a baax te seetlu seen xutba yi, ngeen déglu ko.
Abonné leen.
Tey aimer, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.